Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne ñooy topp xikma bi, tey ñu tàmbalee ci benn ci yi nga xam ne mooy xikamu Luqmaan alayhi salaam. Luqmaan alxakim nee na ñett ngi nii yoo xam ne mëneef koo xam lu dul fi ñett. Ñett ngi nii yoo xam ne mëneef koo xam lu dul ñettay tax ñu xam ko. Bi si njëkk mooy li nga xam ne moo di xikma, di ak xereñ. Kenn mënu koo xam ci nit lu dul waxtu wa mere. Nit saa bu demee ba mer, fa la ñuy xamee dëgg-dëgg li nga xam ne mooy ñaw xelam, li nga xam ne mooy xereñ gi ko Yàlla jox, li nga xam ne mooy xam-xamam, li nga xam ne mooy xikma. Ñaareel bi mu ne jàmbaar dëgg-dëgg, jàmbaari xeex dëgg-dëgg ci ab xare lañ koy xamee. Nit lu mu bari bari fët-fët ak gëfër-gëfër, ñaare loolu lépp fañ koy xamee mooy xeex. Loolu nag day woroo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne laysa sadiidu bi sura wa innama sadiidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Waaye sadiid ak shujaa, ñaar yooyu dañoo bokkut. Sadiid mooy ku dëgër, ku mën a contrôler boppam. Ashujaa mooy koo xam ne day am énergie, am doole, mën a song di gañe di dem. Kon ñaar yooyu noonu yi lañ koy firee. Mu ne kenn du xam sa mbokk dëgg-dëgg lu dul ba nga amee soxla su tar. Mu ne bala ngaa xam dëgg-dëgg kan mooy sa mbokk, nga xam nga am aajo, aajo ju taxaw. Benn boroom xam-xam, philosophe bu ñuy wax Anis, nee na woon mer day lëndëmal xel, waaye li nga xam ne moo di mbañeel day fay leer xol. Mer day lëndëmal xel. Nit saa bu meree rek du mën a ànd akum xelam. Moo tax xikma bi ko jiitu Luqmaan ne woon xakim dëgg-dëgg ñi ngi koy xamee ci waxtu ba mu mere. Waaye tamit iñaan day fay leeru xol. Bi nga xam ne si lañuy jeexalee mooy ñu bàyyi xel ne nit fekk sëggul kenn mënta ñollax ndiku ci ak ginnaawam. Mooy nit ki na mu téye boppam, fonke ko boppam, noonu la ko nit ñi jàppee. Mbokk yi, képp ku fo ci waxtu ndaw ba tooñ ak ndawam, ëllëg su màggee dana sonn lool. Mbokk yi, doomu aadama yi ñépp ami ayib. Ku dogu woon ci ne du ànd ak ku dul ku amul benn sikk, kon bakkanam boppam la fay njëkk a bàyyi, ndax bakkanam ci boppam moo ëppi sikk. Mbokk yi, nit ki bala ñoo xam dëgg-dëgg ñaw xelam mbate mu waxi. Waaye mbokk yi, toroxlu day lu am solo la. Ku bare toroxlu day doo yomba nax. Yar de lu am solo la. Ku bari yar day doo yomba rusloo. Mbokk yi, xarit bu baax dëgg-dëgg day mi ngi mel ne cër yi nga xam ne ñoo ànd ak doomu aadama. Xarit yu am njariñ, yu solo, yu am solo yi, ñi ngi mel ne cëri doomu aadama yi. Ku nekk xam na ne day loxo su amee mettit, bët yaa koy jooy. Bët su jooyee, loxo yaay fomp ronqañ ya. Kon ak àndandoo loolu lay jariñ. Bi si mujj nag mooy képp ku jàpp si mbir bañ a bàyyi, yàgg-yàgg da nga am la nga bëgg. Man wajadda wajad, wa man qaraa al baaba walajja walaj. Mbokk yi, de ndox buy toq siw doj tëxa bàyyi, baamtu ga muy baamtu mooy tax mu mujj xotti doj wax, waaye nekkul doole ndox maa tax. Yàlla nañu Yàlla jariñ. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.